Xaraamiyatu rawaa net alxaar sama maam an Abi Sayd, jële ci Abu Sayd Asaroji mi ko jóg Saroji. Xaaris mooy net li jële ci Abu Sayd. Xaala mu ne maa siltu musuma dañ musraxaltu diiru takk naa rax la an si sama naag bu dëgër war taxaltu te ma laxas an ir si bàyyi ko sama jabar waxat ir si bàyyi ko sama soxna waxat si ak sama njëmbat, njëmbat mooy sama doom, waxat si ak sama doom. Musuma dañ nag ahin nu di xay, xay mooy sopp ilaa yaayil basra jëm ci jàkkaarloog Basra aninal mazlumi kem xayu kañu tooñ ila nasrati jëm ci ndimbal la. Li maa ngir la nga xam ne ajmaxa daje na alin ci moom arbaabu diraayati boroom xam-xami baatin ya wa ashaabu riwaayati ak boroom nettali ya min xasaayisi maalimiha ci jagley ay màndargaam wa ulamaiha ak way xamam wa maasiri masaaxidiha ak ci ngëneeli ay teewukaayam wa shuhadaiha ak way martiram. Martir mooy ñi dee ci jihaad, mu ne xam wa shuhada ak way deewam ci jihaad. Xaaris nee na Abu Sayyid da ko nettali ci ne ko diirub takk naa sama raxla ci kaw sama gëléem laxas bàyyi sama soxna ak sama doom, dama amoon ak sopp rek ci dem Basra. Kem ni nga xamee ne kum tooñ noonu lay soppe ku ko dimbali, noonu laa soppe woon dem Basra. Ngir nal ngir rek dogu gu boroom xam-xami baatin yi dogu ci ngëneel yu béréb boobu am ak ngëneel lu ña fa nekk te dee ci jihaad am. Loolu nee na taxoon na ma bëgg a dem Basra. Ak boroom xam-xam yi baatin yi ñëpp daje nañ ci ngëneel lu Yàlla defal Basra ak ngëneel lu mu defal itam ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk te dee ci yoonu Yàlla. Suhada nag dañ koy wax ko xare ba faatu mbaa ku doon aar alalam mbaa njabootam ba faatu yépp suhada lañ koy moom lay doon. Waa saalu danaa ñaan allah Yàlla an yoo ci ani mu dëggal ma saraha suufam sa li apoosa ngir ma tuufu, li apoosa ngir ma tuufu bi maraaha ca gisukaayam ba waa an yumtee nii ak mu waral ma xaraaha gannaawam ga li ab tariya ngir ma luñutu xuraaha dëkkam ya. Nee na may ñaan Yàlla nag mu yóbbu ma ba ma teg sama tànk ci suuf soosee ngir rek mën a gis jëmmi béréb bi ak liñ ciy wax. Waaye daan ñaan Yàlla mu yóbbu ma ba ma yegg ci béréb boobee ngir rek mën a luñutu béréb bi ak dëkk yu ndaw yi nga xam ne ñoom moo aju ci moom. Fala ma axala neexa ba nga xam ne wàcce na ma ko alxasu muur ma wasaraxante booy lii ñeel ma fiyaa ci moom allah su jànniku ga raaytu gis naa bi xaa ci moom maa loo xam ne yam la u dana feesal alxay na bët ba xurratan ci ak sedd woyus lii te muy miise way yums lii te muy miise, miis mooy fàtteloo rek, woyus lii te muy miiseloo ku la xaribin bépp doxandiin xanil awtaani walis réew ya. Nee na ba ma Yàlla yóbboo nag ba ma yegg ci dëkk bi ba xool bu baax ci dëkk bi, nee na moom sa gis naa fa lu sedd sama xol, gis naa fa itam luy tax ab doxandiin bu fa duggee fàtte ay réew. Fa xalastu te ma miir miiral fi bari ayaami ci lenn ci bis ya xiina nasala waxtu wa deñee, ñu koy wax rocc waaye mooy deñ rek, xiina nasala waxtu wa deñee xidaabu salaami riixug lëndëm ga waxata fa te woote aboon munsiri séq ga binnu waami ca way nelaw ya li axtu a ngir ma jéego fi xitatihaa ca bérébam ya wa aqta fi xitatihaa ca bérébam ya wa aqdiya ak ngir ma faj alwatara aajo ja min tawassutihaa ci diggam ba, diggam mooy ca biiram rek. Fa addaani te àggale ma nag al ixtiraaxu bay ga, bay mooy génn gu gaaw fi masaalikihaa ca mbeddam ya wal insilaatu ak rocciku ga fi sikakihaa. Insilaat dañ koy wax rocciku waaye mën ngaa wax wal insilaatu ak gaaw ga, moom it mooy dem dem génn génn gu gaaw, loolu la ñuy wax al insilaat, mooy alxuruju bi surhan.
Wal insilaat ak rocc ga fii sikakiha ci ay mbeddam. Mu àggale ma nag ilaa maallatin jëm ci ab béréb mawsuumatin bu di buñ màndargaale bil ihtiraami ci ak wormaal, mansuubatin bu di buñ askanale ilaa bani araami jëm ci banu arab. Ah, nee na ci lenn bis yi nag, ci bi guddi gi tollee ci di jeex te leeru suba gi di ñëw, nga xam loolu la ñuy wax miir miiral, nga xam ne lëndëm gaa ngi tàggoo, leer gi di dugg si. Nee na ci laa ñu toll ci séq yi di sab. Foofee nag ci laa jóge ngir rek dox ci béréb bi dëkk bi ak faj sama aajo ci biir dëkk bi. Ma daal di génn génn gu gaaw, jaar nag ci mbeddi dëkk bi, waaye yegg ci béréb boo xam ne béréb bu ñu màndargaale la ci worma, muy béréb bu ñu wormaal, di béréb boo xam ne dañ koy askanal ci waa Banu Xaraam. Saati masaajida buy boroomi jàkka, mashuudatin yu di yuñ teewe, waxe yaadin tey boroomi mbalka, mawrudatin yu di yuñ root, wa mabaanin tey boroomi tabax, wasiixatin yu di yuñ dëgëral, wa maxaadin tey boroomi kër, anixatin yuy aji yéemu, wa xasaa isa tey boroomi ngëneel, asiratin yuy aji siiw, wa masaaya tey boroomi may, kasiratin yuy aji bari. Bi xaa nekk na ci daal maasito lu la soob min diinin ci diine wa duniyaa ak àdduna, wa jiiraanin ak ay dëkkandoo tanaa faw yooyu wuutente nañ filmaxaani ci ay maanaam. Nee na béréb boobu boo fa demee da nga fay fekk ay jàkka yoo xam ne nit ñi dañ fay teew, ay mbalka yu ñuy root, ay tabax yu dëgër, ay kër yu yéemu te rafet, ay ngëneel yu siiw a siiw, ay may yu bari. Loo bëgg rek ci wàllu diine ak àdduna ma nga fa, ak ay dëkkandoo yoo xam ne dañoo wuute lool nag ay maanaam. Ndax fa masquufun am na ku ñu muur ab xol bi aayaatil masaani ci aayay faatiha, wa maftuun ak ku ñu fitnaale bi rannaatil masaani ci randantali ñaar ñaari kooraya, wa mutu talihun ak aji buur bi taxliisil maani ci sellal maanaaya. Mutu tali dañ koy wax buur, waaye mooy ko yanu ba diis jóge ak doole la. Wa mutu talihun ak aji buur bi taxliisil maani ci sellal maanaaya, wa muttalihun ak aji yu xamku ilaa taxliisi aanin jëm ci xeet li ku ñu jàpp. Nee na ñu nekk foofee dañoo wuute, ndax am na ci ñoo xam ne ñoom alquran rek moom la ñu bëgg, moo dem bu muur seen xol. Am ci ñoo xam ne nag musique ak la ñu mel, loolu moo muur seen xol. Am ci ñoo xam ne ñoom di leeralaat maanaa yi nga xam ne ñoom moo lëntoon nit ñi, loolu moo nekk seen ma moom moo muur seen xol, boobu mooy moo mu tamit tax li si maani. Am ci ñoo xam ne xeet li ña ñuy jàpp ni ki di leen jotoo ak fexe ba ñu leen jàpp bàyyi leen, loolu mooy seen, moo nekk seen, moo muur seen xol, ñoom mooy seen bëgg-bëgg. Wa kam min xaari in lu bari ci aji jàng fiihaa nekk na foofee, wa xaarin ak lu bari ci aji berndeel, adarra yooyu lor nañ ñoom ñaar bil jufuuni ca mbari bët ya, wa bil jifaani ak ca bagaan ya. Nee na boo demee foofee da nga fay fekk ay jàngkat ak ay berndeelkat. Lee mu ca delloo nag ne bil jufuuni wa bil jifaani, maanaam bil jufuuni daa dellu ci ñiy jàng, ñoom dañuy jàng ba seen bari bët yi yàqu. Bil jifaani daa dellu ci xaari ñiy berndeel, maanaam dañuy berndeel ba seeni bagaan yàqu. Wakam min ma'lamin lu bari ci màndarga li la hilmi ñeel aji xam fiihaa nekk na foofee. Wanaadin lu bari ci am pénc li na daa ñeel ak tab xolwil majaani kuy aji neex ji kot xeef. Kot xeef mooy meññat rek ci wolof. Ah, nee na foofee boo fa demee da nga fay fekk ay màndarga, fekk fa itam ay pénc yoo xam ne ay tab ñoo leen moom yu neex sax nag ay may foo demee moom koy fekk. Wamaax nan akub dal, muy ak kër rek, wamaax nan akub dal laa tasaalu bopp du dañ tuxannu dee fi wayantoo fii ci moom axaariidul xawaani way jongama ya wala axaani ak way ya. Nee na boo demee itam da nga fay fekk Ay kër yoo xam ne dañ koy way way jongama yi, saa yu ne ñu di ko fa way. Fasil na nga jokk nag in siita njeem soob na la fiihaa ci béréb boobee man ka nga xam ne yu salli day julli, wa in siita njeem soob na la fat na nga jege mina jinaani ca damsaane. Nee na boo demee daal yowee xool, bu la neexee nga jokkonteeg ñiy jaamu Yàlla, bu la neexee nga jokkonteeg ñiy topp seen bakkan. Woo doon ak jëlal nag su batal ak yaas yi àndaaleeg way ñëw ya fiyaa ci moom, awil kaasaati wala kaas ya mun talexal xinaani mbir mu ngay aji booy ab gox. Mu ne ko nag boo demee, bu la neexee jël àndaaleeg ñëw ñi borom xel yi ñu jaamu Yàlla, su la neexee itam àndaaleeg ñi topp seen bakkan bi naan sàngara ak yenn mel.
Qaala Anas nee na wa baynama ana ba nga xamee ne man anqudu danaa luññutu turuqaha ay yoonam, waastasiqu tamay sàkkoo kiinoo raw na xaxa ab taaram. Kiinu mooy gis rek. Waastasiqu tamay sàkkoo kiinoo raw na xaxa ab taaram islamaatu am ci lu may ma genniku inda duluki baraahin fa jegeek soxu jant wa ihlaali rawaahi ak dikku ngoon ga. Masjidan jàkka mustahiran suy aji siiwe bi tawaifihi ci ay ngëneelam, mustahiran tey aji puugarewoo bi tawaifihi ci ay mbooloom. Waxat ajra te dawal na ahluhoo ñoñam dikra urufil badali tudd arafi badal, wa jaraw tañu daw fi xalbatil jadali ci tuuru dàggasante. Nee na bi ma nekkee di luñutu yoon yi ak bëgg a gis rek taarub dëkk bi, dama daldi bi jant di bëgg a so laayam ci jàkka joo xam ne ju siiwe ay ngëneel la, waaye muy jàkka joo xam ne day puukarewoo mbooloo mi ne ci moom. Nee na waa jàkka jooju nag dañ doon wax ba tudd arafi badal, loolu nag yóbbu leen ñu daal di nekk ci ab xëccoo aku dàggasante. Fa xoj ko tama jeng nax waxum fa seenu wàll li astam cira ngir ma sàkkoo tawloo naw ahum seen biddiw céeba, laa li ak tabisa du jegin ngir ma sàkkoo niitoo, waaye mooy ngir ma sàkkoo jariñoo rek naw ahum seen naw boobee. Nee damaa daal di jeng jëm ci ñoom ngir rek sàkku ci ñoom ak may, loolu moo ma ci yóbbu. Waaye nag moom seen naxu boobee ñuy wax man loola yitteelu ma. Ata tafaat ba yëkkatiku nag al aswaatu kàddu ya foofu la falam yëkku te nekkut ilaa ka xabusatil ajlaani ndar lu mel ne ke tibbu sawara aji yàkkamti. Ata tafaat ba yëkkatiku al aswaatu kàddu ya bil asaani ànd ak nodd ya, su ma radifa topp mu topp ata siina nodd ya buruusul imaami génnu ilimaan bi fa uxmidat te defeef ci mbar subal kalaami ñaw kay wax ya, waxul lat te fecceef alxubaa lëkkaay ya lil xiyaami ngir jug, wa zuxil naa te soxlaaleef nu bil xunuuti ci jaamu Yàlla anis timdaadil xuuti walis tëbbulu dund ba, wa bi sujuudi te soxlaaleef nu ci sujjóot maanaam ci julli rek, wa bi sujuudi te soxlaaleef nu ci julli. Léegi-léegi yi ci daan ay farata dañ koy tudd jublu ca lépp julli ga, mel ne ñu ne arruko jublu ca julli, as-sujjóot jublu ca julli. Wa bi sujuudi te soxlaaleef nu ca julli ga anistin saalil sujoodi, anistin saalil joodi walis sàkkoo wàcculu ak tab. Waaye nee na diggante bu gàtt rek lu toll ne tibb sawar ku yàkkamti ñu daal di tàmbali di nodd. Biñ noddee ba àggal itam imaam ji daal di génn, ñépp daal di téye seeni làmmiñ, mel ne jaasi jooju ñu génne woon ci mbar delluwaat ko, ñépp daal di téyewaat seeni làmmiñ, fecc itam seeni lëkkaay. Ñu def na ñoom buñ toogee dañuy fas seeni lëkkaay, buñ bëggee téye daal di koy teg. Nee na ginnaaw nodd nañ nag, loola daal ne doon gàllankoor ci di jéem a nekk di yalwaanaka ñaan, nga xam ne liy soxla si léegi mooy julli, julli gi rek daal mooy soxla si, waaye beneen soxla mu amatul. Wala maa xudiya ba nga xamee ne Joxeef na alfardu farata ja wakaana te xaw xaw mooy jege rek aljam mbooloo ma yan faddu di tisaaroo. In baraa gaar na minal jamaaxati ca mbooloo ma kaalun mbañu rus xolul balaaxati kuy aji neex ji ak raw loxoo ko ñel na ko maa samti ànd ak noppi ga alxasani gay aji rafet balaaxatul lazani ñawug làmmiñ wa fasaaxatul xasani ak mën a waxu alxasanil basri. Waxaale dama wax ne yaa jiirati yéen sama dëkkandoo allazina ñi nga xam ne istafaytum tànn naa leen ala axsaani sajarati ci bànqaasi sama garab wajaxal dama def xittatahum seen béréb daara hijrati muy këru sama gàddaay wa taxatuhum te ma jàpp leen karisi ngeen samay njaboot waxay bati te sama wëlis wa adattuhum te ma waajal leen li ma adari ñeel sama teew waxal bati waxay bati ak sama fàdd. Ama taalamoona ndax du ngeen xam ne ana la boosa sidqi naka col dëgg ab xal malabisi mooy ngën jaa taar yu col ya alfaaxirati yi aji foor ana fuduxa dunya naka gàcceeg àdduna ahwanu moo gën a woyof min fuduxil axirati ci gàcceeg alaxira. Waa na diine ak naka diine imhaadu nasihati mooy sellal ak labiré. Nee na biñ joxee farata ji ba àggal mbooloo mi di bëgg a tisaaroo daa am mbañu rus dañuy wax ab dore koo xam ne nag li muy noppi noppi ku ñaw aw làmmiñ la te mën a wax ba mel ne Alxasan Albasri. Mu ne mu tàmbali wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay samay dëkkandoo ma tànn leen ngeen nekk bànqaasi sama garab. Lee mu ne ngeen nekk bànqaasi sama garab da cay jublu rek ngeen doon sama wàccuwaay, maanaam ngeen doon rek kem sama askan, loolu jublu ci bànqaasi sama garab. Ma tànn leen nag ngeen mel ne yéen da ngeen a bokk ci sama askan. Ma def leen itam, ma def itam seen béréb mu doon sama këru gàddaay, jàppe leen kem sama njaboot, waajal leen ci sama teew ak sama tukki. Yéen xanaa xamu leen ne col yépp colub dëgg moo ci gën a rafet, moo ci gën a foor. Te it gàcce yépp nag gàcce ak àddina ci gën a woyof, maanaam gàcce ak àddina moo gën a woyof gàcce ak àllaaxira. Te diine nag da caa bokk sellal ak laabire, te sax nag yonent bi dane addiinu an-nasiha wal irsaadu te jubal unwaanul xaqiidati mooy adresse pas-pas ba as-sahihati bi aji wér. Waanal mustasaara ak naka kañu diisu mu'tamanun ku ñu wóolu la. Wal mustafsida aji sàkk ku ko tegtal xaminun aji yeyoo la bi nusi ci laabire. Waa na axaaka naka sa mbokk yi huwa moom allasi mooy ka nga xam ne asalaka yadd na la lalla si du ceegee ne ka nga xam ne asaraka dogal na la ngànt. Wa sadixaka sa xarit man mooy ka nga xam ne sadaxaka wax na la lay dëgg, laa man du ceegee ne ka nga xam ne sadaxaka dëggalal na la. Mu ne leen day jubal mooy adresse pas-pas bu wér. Nit nag buñ koy diisu kay diisoo moom kooku wóolu na ko. Nit itam bu dee sàkk ku ko wan aw yoon jaadu na ñu labiré. Sa mbokk nag mooy ki nga xam ne boo defee lu dul noona dalay xamal ne def nga lu dul noona yedd la, waaye du ne ah xam naa daa juum daa juum daa juum rek dëkk ci da la déedéet, kooku du sa mbokk. Sa xarit itam mooy ki lay wax lii dëgg waaye du la dëggala lu dul dëgg. Moo tax mu ne wa sadiquka man sadaxaka mooy ki nga xam ne lay dëgg lay wax waaye laa man sadaxa jege ne koo xam ne loo def rek mu dëggala la lool donte du dëgg yi waru ko woon def, mu ne kooku moom du sa xarit. Faxal te wax loo ñeel ko alxaadiroona way teew ya ayyuhal xillu yow xarit bi alwaduud ba di ab soppe wal xidna tey xarit al mawduud ba di buñ sopp. Maa sirru baa boo nga asaf ci ne ayyuhal xillu yow xarit bi alwaduud ba di buñ sopp wal xidnu tey xarit ba al mawduud ba di buñ sopp. Maa sirru kalaamika ana luy sekkare sa wax ji al mulxasi ba di buñ caxe wa maa sanu xitaabika ana luy leeral sa waxante gi al mooji si ba di buñ gàttal. Wama li si ana lan mooy li nga xam ne tab xii danga ko sàkku min naa ci ñun li yun gisa ngir bu dee fi ko teewal. Ñu ne ko ah waaye te mi nga xam ne yoway suñu xarit di suñu soppe, waa lan mooy secret sa wax ji? Wax ji dem daa mel ne aw cax rek nga bàyyi noonu ci biir feeñaloo. Lan mooy leeral wax ji nga xam ne day wax lu gàtt nga tënk ko ak looy sàkk ci ñun ngir bëgg ñu defal la ko. Boobu di si giñaa ci Yàlla bi nga xam ne xabaanaa may nañu bi ma xabbatika sa sopp wajaxalaa te mu def nu min safwati ahibatika ñu bokk ci tànnee fi say soppe. Maa na looka duñu la xañ nusaan ci ak labiré wala nattaxiru Te duñu denc an ko waris la nadaxan njariñ. Ñu ne ko ah, ñu ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne day moo ñu def ñuy sa soppe, boole ñu ñu bokk ci tànnee fi say soppe, duñu la xañ de genn labiré, duñu xam itam yor itam njariñ duñ la war a jox di ko denc di la ko war a jox. Fa xaala mu ne gis itam Yàlla na fay leen xayran aw yiw, woo itam Yàlla na fegaleef leen dayran lor. Fay nakum naka yéen mi man yéenay koo xam ne laa yasqaa du texee de bihim ci ñoom jëli suñ aji toogaale, wala yasduru te du gongiku anhum bàyyi ko ci ñoom talbiisun lënt, wala yu xayyabu te deeful sooyal fiihim ci ñoom masnuunun lu ñu jot, wala yudwaa te deeful taxañ doonahum ci seenu yées makk noonu lu ñu nëbb. Wasa abusukum te xalsat naa leen yullil maa la nga xam ne xaaka toq na fii sadri ci sama dënn. Waa astaftiikum te sàkkoo naa, waa astaftiikum te danaa leen sàkkoo ubbi fii maa ci la nga xam ne xëy la ñàkkeef na fii ci moom sabri sama muñ. Mu ne ah, yéen de yéene koo xam ne ku toog ak yéen moom du ci jële ak texee de, ku toog ak yéen it du fa jugee di amati lënt. Waaye nag lii nga xam ne moo toq ci sama xel de moom bu soobee Yàlla dinaa leen ko wax. Li nga xam ne moo ma tee mën a muñ it loolu itam danaa leen ko wax. Ixla moo xam leen ne andi naka man kuntu nekkoon naa hinda suluuri sandi farataxu doju béyu wa suduudul jaddi ak dëddu muur ma. Ixlas axlastu da la war a def axlastu du sellal maa lay ànd ak Yàlla niyatal xaq di yéene fas ga. Waa tey te ma koy jox sabxatal xaax di pas-pasu kóllëre. Ala an laa asba ci kaw ma bañ a jënd mu daaman sàngara, wala u xaaxira te duma taqoonteeg na daama way naanaale, wala antasi te duma góox xaawatan am ñool, wala aktasiya te duma woddoo nasmatan ak màndi. Ah, nee na li nga xam ne moo tax mënatuma muñ te moo ma tax a jàq, nee na fa bi nga xamee ne sama wërsëg dafa wàññiku, sama muur wan ma gannaaw, dama sellaloon sama pas-pas ci sama borom, fasante kóllëre Yàlla it ci ne sàngara moom dootuma ko jënd, dootuma taxaw ku koy naan, man sama bopp dootuma ko naan, man it dootuma ko def. Fa sawwalat te rafetal nag lii ñel ma nafsu bakkan ba almudillatu bay aji réerale, wa sawatu ak bànneex ba almuzillatu bay aji toroxale, almuzillatu tey aji tarxiisale, almuzillatu bay aji toroxale, almuzillatu tey aji tarxiisale. Xan boo xam ne naa dem naanaale naa al abtaala jàmbaare, waxaate tama jokkalante al artaala kaasi sàngare, waa tax dama teg al waxaara wegu, wa tataxtu te ma namp al xuqaara ñoll ma, wam tataytu te ma war matal kumayti gannaaw fasu doot daxaar ga. Kumayti dañ koy wax fasu doot daxaar, waaye dañ koy wax tullu ci sàngara. Waa am taytu te ma war matal kumayti gannaaw do fasu doot daxaar ga. Watanaaseetu te ma fàtte fàttelu a tawbata tuub ga te naaseel mayti kam fàtte fàttelu néew ba. Su ma lam àq nag topp doyluwuma bi haatiikumul marrati ci woowale yoon fii taaxati abi murrata ci topp iblis ata akatu ba ma sax alal xandarisi ci naan ñoll ma fi yowmil xamiisi ci bisub alxamis. Wa bittu te ma fanaan sariha sabaayi di ku ñu nërmeelu ñoll fi laylati ci guddi ga alxarraa yi gay aji weex, mooy guddi ga ajuma gu sell googu. A nee na bi ma fasanteeg Yàlla kóllëre gii, sama bakkan nga xam ne moom sànq ma rek moo ko tax a jóg, ak sama bànneex nga xam ne moom bànneex day toroxale ak a tarxiisale, maanaam di wàccee borom dëgg. Nee na yooyu ñoo ma rafetalal ba ma ànd ak jàmbaaree naan sàngara di joxlante kaasi sàngara, teg fee nag lépp lu doonoon ak wegu muy ak dal, alwaxaar mooy ak dal, ma sànni ko fële, naan nag sàngara ci gannaaw bi ma kóllëranteeg Yàlla ci ne dootuma ko naan. Fàtte itam tuub kem ni ñu fàttee ab niiw bu ñu suul ba noppi.
Waaye nee na bu ma ci yemoon wenn yoon mu doy, waaye damaa yem ci wenn yoon wa, dama wuy di ko naan ba Yàlla dogal ma naan ko ci guddig ajuma, maanaam alxames jant so, nga xam ne guddig ajuma gu sell googu dafa dugg. Nee na ma naan sàngara nag, nga xam ne guddig ajuma googu dama koo mànd. Waxaa yëgal anaaman baa dil kaabati aji feeñ njàqare laa li raf di inaabati ngir bàyyi tuub ga, naamin nadaamati tey aji yëkkatiku ak réccu di waslil mudaamati ngir jokku sàngara sa, sadidul isaaxi tey aji tarji ak ragal mi naqalil misaaxi ci firi kóllëre ga, mu'tarifin tey aji xaabaabal bil israafi ci ëppal ga, fii xat bi salaafi ci gënnax li ñoll ma. Gënnax li nag firi mu yàgg la, mooy di guux guux yu mag la ñuy wax gënnax li. Mu ne nag fi mu ne nii moom am naa njàqare lool ci bàyyi gi ma bàyyi tuub, réccu lool ci naan gi ma naan sàngara, amuk ragal lool ci firi gi ma firi kóllëre gi doxoon sama diggante ak saa borom. Waaye tam nag am naa tiitaange ak njàqare ci ëppal gi ma ëppal ci naan sàngara si, loolu itam am naa ci tiitaange ak njàqare. Fa yaa xaw yi yéen sama nit, hal kafaaratu ndax am na kafaara taarifoo naa bopp da ngeen ko xam, tubaahi bopp dana soril min san bii ci sama bàkkaar, watut nii tam may jegeen ilaa rabbi jëm sama borom. Ndax yéen ci kenn ci yéen am na kafaara bu mu xam boo xam ne bu ma ko defee loola dana tax ma sori sama bàkkaar jege sama borom. Xaala wax na Abu Sayd bala maa xal la ba nga xamee ne fecc na un soo tata nafsihi lu ñu raccantali waxam ja, waxadaa te mu faj al watara aajo ja ministikaay fasihi ci jàmbat yulleem ga, naa jat nii diyaale naa man nafsi sama bakkan, ne ma yaa aba sayd, yow Abu Sayd, haasihi lii de moom nuxsatu saydin occasion rëbb la, fa sammir wogal xan yedin wëlis ab loxo wa aydin ak kàttan. Fantahatu te ma buur min majlisi mi bàyyi ko sama waafukaay intihaada sami kem buuru fett ga, wan xaratu te ma génn mina safi bàyyi ko ca sàppe sa in xiraata sami kem génnu fett ga, waxul te ma wax leen. Nee na bi ne waaw ndax kenn ci yéen xam na benn kafaara boo xam ne moom mën naa koo def ndax Yàlla jéggal ma. Abu Sayd nee na ci la sama xel daal di diyaale man ci ne ma ne lii de occasion la, bay ba nga daal di jug te bañ mu raw la. Nee na ma daal di jug jugin wu gaaw kem ni nga xamee rek noonu la ak fet, maanaam balu fet di génn ca fet ga, daal di tàmbali nag di wax bay dee.
Ayyuhal arwahu yow aji tiit ji ab taar, allazi ga nga xam ne faaxa kawe na majdan ci tedd nga, wa suududan aku càng, wala si te ga nga xam ne yëpp taxi dana sàkku arasaada ger ga. Ger mooy ab neexal rek li yen joo ngir mu ndét. Kon wala si tey ka nga xam ne yëpp taxi dana sàkku arasaada njub ga, fii sax arasaada, waaw, arasaada njub ga, li yen joo ngir mu mucce bi ci moom xadan ëllëg. Inna indi naka nekk na fi man ilaajama saafaras la nga xam ne bitta fanaan nga min ci moom musahadan di ku ñu fogal. Fastamiha na nga ko déglu nag ajibatan muy kiimtaan, xaadaratun joj bàyyi na ma mu lat dadan may ku ñu gëlëmal. Mu ne ko yow mi nga xam ne day yoway ku tiit li ci ab taar di ki kawe ci tedd nga akuk càng, di sàkku nag ak njub ngir rek mën a mucc ëllëg. Man day la jaaxal am naa saafaraam, la tee nelaw am naa saafaraam. Déglu bu baax nag li nga xam ne man it moo ma dal ba ma gëlëm, nga déglu ko bu baax. Ana man mi saakini sarooj, maa ngi bokk ci way dëkk ni sarooj sawit diini ñooy boroom diini wala huda ak juma.
Kuntu nekkoon naa za zarwatin di boroomu riis bi haa ci sarooj ba mu taaxan tey ko ñu topp mu sawwadan tey ko ñu sangal. Nee na ko man maa ngi bokk ci waa sarooj nga xam ne boroom diine lañ, boroomu njub lañ, nekkoon itam boroom alal di ab sang buñ daan topp. Martax yi sama saxukaay maa la fa duyoo fi mooy tàppukaayu ganeen wamaali te sama alal sudan ak neen la lahum ñeel leen. Ne ko sama kër fi la gan yi daan ñëw, sama alal dama leen daan jox rek. Atari dama daan jënde alhamda cant ga bi luxaa ca maye waa xii tamay fekk alxerda derba bil jadaa ca may. Nee na dama daan maye ngir ñu di ma sant, may maye ngir aar sama der, maanaam bañ ko yàq sama der. Laaw bàyyi duma faale bi mun fusin ci aji gànjaru taaxa joj dem na fil basri ca joxe ga war na daa ak tab. Nee na lu ma masaan di may, lu ma may lu mu foor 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 du ma faale lool. Aw xidu dama daan taal annaara sawara wa bil yafaahi ca tund ya Isa nikk si njeem soxor ba axmada fay na aw sawara. Nee man sama sawara dama ko daan taal ci kaw tund yi ngir ñiy xaaraan bu ñu séenee xam ne fee ab taba fa nekk ñu ñëw. Jamono yi nga xamee ne ñi nañ ñëpp dañu fay seen sawara ngir bañ ko leen gis. Wayaraan yi dama daan gis almu amiloon way yaakaar ya malaasan may ak wiirukaay wa maqsan tey ab jubluwaay. Lam yasin mës la séentu baari xëy sama melxat sa den ajo xundooñ fan sanaa te mu dellu yastaki di jàmbat asada xundooñ. Nee na ko ñi nga xam ne daan lu ñu am te daan gis ne man maa doon seen wéeruwaay, maa doon seen jubluwaay, bu ñu jógee fi leen jëm si. Kenn mës na ñëw ci man itam di séentu lu mu am te amut. Léegi mu ne kenn mës ta séentu sama ko mar, mës ta séentu sama melxat dellu di jàmbat aw mar, mooy kenn mës ta ñëw ci man rek di wax ay soxla dellu ci ay soxlaam ko ñëw. Laa ret déedéet wala laa ma mës ta sàkku it xaabisun aji tibb sawara xadaa zan di kocceel sama doju bay faas la da sama rata. Nee na mu kenn ku mas di kuy tibb sawara ñëw kocceel sama doju bay ca takku, mooy amul kenn ku mas na ñëw ci man rek di sàkku te joxuma ko. Taalama saaxara yàggaana bu dimbalee nag asamaanu jamono ja faas boobu te mu mujj musxadan di ku ñu texeel. Faxadaa te atte allahu Yàlla ayu xayra mu soppi maa lay xam ne kaana nekkoon na xaw wada di ko baaxoo. Ba waa wàcce na arrooma niti róom ña ardana suñu suuf bax da defin ci gannaaw ak mañeel te wala da ko dimbali. Nee na jamono yàgg na maa dimbali maam ak texe ak dund gu neex, waaye Yàlla mi àtte nag moo àtte soppi jamono ba fi mu ne nii waa Room ñi muy waa Éthiopie ñoo wàcc sunu suuf daal di koy occupé ngir rek ak mbañeel goo xam ne moo dox suñu diggante ak ñoom. Parce que baaxoo te ñu sàkkoo daganlu enrima man moo mi képp koo xam ne rek saada boobu fiirante nañu moom mu wax xedan muy aji wéetal Yàlla. Donc te képp koo xam ne ab jullit la buy jaamu Yàlla rek bu ñëwee la nga am moom daganal nañ yóbbu ko. Waxaawate ñu làq ku lama lépp loo xam ne istasara nëbbu na bihaa ci sarooj lii ñeel ma maa la nga xam ne badaa feeñ, mais man lu ma amoon ci sarooj rek la nëbbu ak la feeñ lépp yóbbu nañu. Fatata waxtu tama sànniwu fi bilaadi fil bilaadi ca réew ya tariran may ku ñu dàq mu sarradan tey ku ñu dàngal. Aji tëddi danaa na ñaan annaasa nit ña ba damaa kuntu gannaaw ba ma nekkoon min xablu ca bu njëkk muy jotadan di ku ñu ñaan. Boo turaate dee bi gis bii ci man xasaas ak ñàkk atama naa goog danaa mébét laxaa ngir moom arada alkan. Mu ne ko biñ jëlee lépp li ma am nag loolu moo ma yóbbu may dem ci réew yi di wër di ñaan nit ñi gannaaw ba nga xamee ne man nit ñi dañ ma daan ñaan, ma ñàkk nii nga xam ne léegi damay mébét sax faatu ma moom a gën a li may dund. Wal balaa musiba ma nag àll si ma nga xam ne bii nekk na ci moom baa nga ne wal balaa musiba ma àll si ma nga xam ne te baddada teqalikoo ne bii ci moom samlu un si mboolem sama wéttal mooy istiba ubnati jàppuk sama doom ji jigéen ji alliti ji nga xam ne asharoha jàpp nañ ko li tuftada ngir bu dee ko jot. Fas tamit na nga birlu nag mi nati sama coono wa mudda te nga tàll yadan loxo ilaa nusrati jëm sama ndimbal.
Waa jër nii te nga xeet li ma, mooy te nga musal ma mi ne samaan ci jamono faxat Jaara jeng na waxta daata mu jalgati. Waaye nii te nga dimbali ma it ala faka kibnati ci xob bi sama doom ji jigéen ji min yaddi xidaa ci loxoy noonu. Xob bi mooy dindi rek, min yaddi xidaa ci loxoy noonu. Fa bisaa ci lii daal tan max yi lay fare alma aasi bàkkaar ya am man wëris bi nga xam ne tamara dafay téedu. Boo bi te ci moom it tuqbalu lee fi nangoo al inaabatu tuub ga mi man ca ka nga xam ne te saxaada dëdd. Boo wote moom kafaara bu kafaara la li man ñeel ki nga xam ne saaxa jeng na min bahri ma tadaa ca gannaaw bu mu gindi ko. Mu ne ko musiba mi nga xam ne nag moom moo tax daanaka xamatuma dara, mooy waa Room ñi ba ñu ñëwee dañoo jàppaale sama doom ji jigéen yóbbu ko. Mu ne ko nag man lii mooy sama coono, mooy boo daal di may dimbali te musal ma ci jengu jamono ak wu jalgate, te nga dimbali ma nag ba sama doom ji jigéen ji ma man jee jotaat mu génn ci loxo noonu. Mu ne ko lii daal boo ko defee sa bàkkaar boobu nga bëgg Yàlla jéggale ko, ci lii la bàkkaar bi dama na lii it ci lañu nangoo sa tuub bi. Moom kafaara la ci koo xam ne daa jengoon gannaaw bu mu bëgg a jaaraat ci aw yoon. Wala in xumtu gi ñaane njeem taxaw naa nag mun siran di aji sadd ay bayit, falaxat ko tudd naa rek mursidan may aji jubale. Faqbal na nga nangu nag annu san laa biire ga wala hidaayat ak gindi ga, was ko te nga sant li man ñi rek nga am xadaa gindi ni. Nag man nag bu ma taxawee fii di wax ay bayit ak yooyu damaa wax rek ngir di jàngale, waaye nag kon bay boo nga jël sama laabire googu ak sama ginnee googu te sant na. Wasma te nga tabe nag al te nga tabe al aana léegi bi lisi ci la nga xam ne yetta sanaa dana jàpp ne li tuum ada ngir bu def la sant. Da koy itam li koy joxe bay boo nga daal di koy def léegi nag, daal di joxe léegi. Xaala wax na Abu Sayd fala ma atmamtu ba nga xamee ne matal naa adramati sama bebantu wa ohima te def la al mas'ulu kañuy laaj sidaxa kalimati dëggu sama wax ji axraaw xiirtal na ko alxaramu buun nga ilal karami jëm ca tabe ga bi mu waasaati ci samay ndimbal war a xabaxu te xemmeem loo ko al kalabu sopp ga bi xam leen kula bi ci yanu coone ci mu xaasaati ci jànkonteeg man. Paradaxate moom mosle lii ñeel ma alal xaafirati ca saase saase wana daxa te mu wis lii ñeel ma bil xidati ca dexal ba alwaafirati bay aji law. Abu Sayd nee na bi ma waxee sama wax yi ba àggal, moom mi nga xam ne moom lay laaj daa daal di jàpp ne man li may wax lu dëggu la, mu daal di am ak sopp lool ci dimbali ma, waaye tamit mu daal di toggoo ay coono ngir jaxasoonte ak man, daal di may may ca saase saase dollee ma ab dikk, maanaam dama may ci saase saase daal di may dollee, la ma dollee mooy dig ma. Loolu moom lu juru ci wana daxali bil hidati alwaat. Fan xalabtu te ma walbatiku ilaa wakri jëm ci sama tàgg, tàgg mooy sama néeg, farixan may aji bég bi nu ci makri ci faju sama pexe, bi nu ci makri ci réussir sama pexe. Waxat xasaltu te ma am min sawqil makidati ci tëgg pexe ma ala sawqi sharidati ci wan cere, wa wasal te ma àgg min xamkil xasidati ci rabbu xasida ga ilaa lawkil xasidati jëm ci guux laax. Law nag yëy lay tekk, waaye laax moom di su ko yëy, yaakaar naa ne xom sëñ Jaxate war naa xam nañ koy def, laax moom yàggul man dañ ko sàq mi, kon mënees na ko firi rek ilaa lawkil xasidati jëm ci guux laax. Ah, nee na damaa daal di wëlbatiku nag dellu sama néeg, maanaam dellu sama kër, waxtu dañ ci wax tàgg waaye mooy dellu sama kër. Nee na ànd ak mbégte lool ci réussir bi nga xam ne nag sama pexe réussir na ko, waaye neen loolu yi ma def nag muy pexe moom ma tëgg amee naa ci cere ju ma mat, xasida bi ma ràbb it amee naa ci laax bu ma góox. Xaalaan sa amam ne fa xultu dama wax la ñeel ko subhaana man tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne de ab daxaka fent na la fama la màgg màgg ah sama réyal na ku daxaka say wor wa ak basa te mu bonal bi daxaka say bidaa. Fastaxraba mu daal di dem dayo fi dax ki ca reega suma an sadda topp mu sadd xayra murtabikin mbir moom du aji ngiroo. Mais ma ne ko cey ande maa ngi tudd sellu Yàlla mi nga xam ne moo la bind, xam naa say wor day rëy na te bon na, Mu daal di ree ba fam mën a yam, daal di wax bay dére dama xis na nga dund bil xidaati ci ak wor. Fa anta teew fi da ne yaa ngi jamono ba nuuhu yooyu ay doomam kas ka us di bii satin ña ngi mel ne ki gaynde. Dama ne na ngay dund ci ak wor, ndax yaa ngi dund ci jamono joo xam ne doomi jamono ji danoo mel ne ay gaynde. Waa na nga wëndeel xanaatal makri xeeju wor ata tastadira ba dana wëndeelu raxal mahisati gëndu dundu ga. Boo ko dellu ci kee nga ne ata tastatira ba ngay wëndeel, su boobaa raxaa nekk mafoolu biir ata tastatira ba ngay wëndeel raxal mahisati gëndu dundu ga. Ne ko na ngay wëndeel xeeju wor ba sa dund mën a neex, mooy na ngay wor rek ba sa dund mën a neex. Wasit na nga rëbb an mu soora tan ya fentaan sara njeem gàntal na sayduha seenu rëbb faq na nga doyloo biri si ca don xam. A nee na ko booy wut xàccal lu sori, nga ne boo mënta am lu sori la am lu tane. Moo tax mu ne ko booy rëbb tan dafa naqaree rëbb, ne ko booy rëbb da ngay rëbbu tan, nga xam ne boo mënta jot ci jëmmi tan ngay mën a am ca donk. Wàññi na ngay watt asimaare meññet na fay tafut ka njeem raw na la nag farat di na nga gërëm doon naf saka sa bopp bil xasisati ca mboob ma. Ne ko booy jug di wat fexeel ba am meññet mu tooy, soo mënta am meññet mu tooy nag soo amee mu wow baax na. Xasis mooy ñax mu wow, moom la ñuy wax boob. Waaye na nga nofal foo aadaka sa xol in nabaa ñeem yëkkatiku na daxarun jamono minal fikri ca xalaat ba al mutisati bay aji tooy. Ne ko sa xol na nga koy nofal saa yu jamono yëkkati ko naqari na nga wax nofal sa xol ci xalaat yu tooy yu ñàkk njariñ. Fataxaayurul axdaasi wuute xew-xewi jamono yoosinu day yëgle bistihaalati kulli aysatin ci soppiku gépp dund. Mu ne ko jamono ni muy wuutee di soppiku nit mel nii tey bu ëllëgee mu mel ne loola kat day wane ne genn dund saxut, dund yépp ku mel nii tey bu ëllëgee mu mel na neen, loolu rek la jamono di yëgle.